Xoolal, paa yi ak maire yi la mun a nax, mais ñun jeunes yi dañoo yeewu, dañu doon nelaw mais yeewu nañ.
Bu baax di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Gis nañ ànd gi nga xam ne yéen a ngi ko ànd ak ñun, ñu ngi leen ciy jaajëf lu baax, di leen ci siyaar.
Waaw, di leen wax rek ni maanaam ñun dana indi benn message bu am solo boo xam ni daal nañ ñu dégloo xol te bañ ñoo dégloo xel, ndax moom loo wax rek lu nekk rek bu nekkee lu am solo ci xol, ci xol lay tabbi. Waaw, bu ko defee rek mu nekk loo xam ne ni lu am solo lay doon, dina doon benn tomb boo xam ne ni dina am jeexital ci sa xol. Waaw, ñi nga xam ne nag dañoo jiitu nekk ci fonction publique yépp, nga xam ne ki ci jiitu mooy président de la république, nga xam ni moom mooy ki nga xam ne moo gën a kawe, mën naa ni ci njiit yépp. Suñ borom tànn ko nag, teg ko ci kanamu mbooloo, maanaam teg ko ci kanamu population boo xam ne wax dëgg Yàlla mën naa ni ñoom ñëpp kenn ku ci nekk comme woolu da ngay ñëw. Loolu nag suñ borom moo ko def ci sañ-sañam, moo ko def ci coobareem, mooy xool jaam bu ko neex mu jël ko teg ko ca kanam. Waa ginnaaw ba mu ko tegee ci kanam nag, dafa war a nekk koo xam ne dafay bari yërmande, dafa war a gestu askanam lu baree baree bare, dafa war a bàyyi mu jàll. Mën naa ne moom li ko war rek moo di liggéey, woote, seq ak ñëpp jàmm ngir am réew mucc, ngir ay doomu réew am ci loo xam ne ni danañ ci mën a jàpp ba kenn ku ci nekk bu ëllëgee doo jàpp ci baatam mbubbam naan ko ba nga nekkee ci sunu kanam lu baree baree bare bëggoon nañ ko te defaloo woon ko te mënoon nga ko te defaloo woon ñu ko. Kon nag yaakaar naa ne tey wax dëgg Yàlla loolu danañ ko layoo fii ci kanamu suñ borom, lu tax defoo ko woon. Waaw, lijjanti boobu noonu nag, képp koo xam ne njiit nga nekk ci kanam, loolu war nga koy xalaat bu baax sa digganteeg sa borom, sa digganteeg jaam ñi. Bis bu nu demee ba egg fa nga xam ne ni te egguwaay ba la xam foofu dara du fa doy, jàppante mbubb yaag jàppante baati mbubb ya. Kon képp koo xam ne ni jiital nañ la ci kanam, bul jiitu rek fàtte de, déedéet. Suñ borom tamit lu tax mu jiital la mooy ëppoo ñëpp xam-xam de. Waaw, gënoo fee leer xam-xam, gënoo fee muus kenn, daqoo fee jàng kenn. Mën naa ne sax mbooloo ma am na ñu ne ci ginnaaw ñoo xam ñoo la dàq jàng, ëpp lay diplôme, waaye teewul yaa leen jiite. Suñ borom mooy doxale noonu. Kon nañ bàyyi xel daal, xam ni daal kenn ku ci nekk fonction publique ba nga nekk, nekk fa loo xam ne nii bu ëllëgee boo fa jógee sa ginnaaw ni ba dang. Waaw, man nag dafa am laaj bu may laaj. Daf cee am, dafa am ñu fi nekkoon démb, tey soore ñëw, avant Macky Sall di ñëw, macha Allah, am na gouvernement yu fi jaaroon, am na ñu fi nekkoon tamit ñu bari. Ma bëgg a laaj, am na ñu fi siiwoon lool ci, yaakaar naa ne seen fonction publique yi ñu ci baree baree bari mën nañ leen a tudd, waaye nag duñ leen tudd ndax ñu ci bari, ñu fi bari bàyyeeku nañ fi, wax dëgg Yàlla. Waaw, te ñu gis ni comme Sénégal daf leen a ñoroon wala Sénégal ñoru leen woon. Man daal jàpp naa ne képp koo xam ne ni Sénégal ñor na la, da nga def sa kéemte lay kattan ni bala ngay jóge ci réew mi dinaa fi def lu xam ne nii bu doon 10 nit ñoo ciy liggéey sax, dinaa jéem a korkoral dara ba 10 nit ñoo ci liggéey ngir ñu sowe taxawaalu ndaw ñi, ngir ñu sowe Sénégal gi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla jàpp nañ ni ba léegi rek fi mu nekk la nekk, avancé wul, bougé wul. Waaw, kon ñooña tey bari na fi ñoo xam ne ni wax dëgg Yàlla amoon nañ ay postes yu am doole, doon nañ am xaalis bu baree baree bari, mais ana luñ fi def loo mën a xam, loo xam ne nii mën nga cee duut sa baaraam ni lii de jàmbaar ja woon ndeysaan nekkoon ci fonction publique bi de moo fi def lii. Waaw, ba ndaw ñi di ci jariñu, macha Allah, kooku de wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Loolu nekk loo xam du fay, ndax tant que looloo ngi fi rek di dund rek moom ma ngay dund. Waaye nag anamu tey kenn koo xam ne gis nga ci man ni duut nga ci baaraam ni lii moom moo ko fi def ci fonction publique gouvernement bi fii la nekkoon, jàmbaar la woon, gisoo ko. Kan ñoom dafa mel ni daanaka mën naa ne bu dul doom ju baax jum fi bàyyi rek, maanaam kon ñoom seen lépp dafa niil ci àdduna. Kan dafa mel ni ñoom moom ne amuñu woon ci àdduna daal, amuñu woon ci àdduna, ndax bu dul doom jun fi bàyyi daal joo xam ne nii mën nañ leen a toppatoo ci lépp, amul lenn luñ fi des loo xam ne nii mën naa ni mën nañ leen ciy gërëm di leen ci sant.
Parce que fàtte nañ leen. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Buñ la jiitalee ci kanamu nit ñi, suñu borom dogal nga mën a def, mën a faj, mën a def lépp, jéem a la profité defal ndaw ñi loo xam ne danañ ci mën a jàppandi, di ci faj seeni soxla, di ci faj seeni soxlay waajur. Loolu lu am solo la. Mais buñ la fi teg rek nga jël alal di dajale, di dugal ci banque, di dajale, parce que banque yi nga koy dajale, boo faatoo banque yi mën naa lu ci baree bare dañ koy rawale dugal ci. Dañoo am fulla fii moom, ku fi amut fulla, ñee am fulla rek, ndax ñee dañoo ubbi seeni banque nekk seenum réew. Képp koo xam ne daal yow ñàkk nga sa fulla, ñàkk sa fayda ba yor alal, jël sa alal fii ju baree baree bare yóbbu ko ci yeneen réew di ko fa denc, ngir lan? Ngir foofaa gën a wóor. Ngir lan? Ngir rawale ab alal ak yooyu noonu. Ndax nga sa bopp, ndax yaakaar naa ni kon da nga bokk ci ñi nga xam ne ni zéro la ñuy doon, niil zéro, neenu niil zéro. Bari na fi ñoo xam ne nekkoon nañ ci gouvernement yi fi jaaroon lu bari, dañoo niil zéro lañ def, zéro, defuñu fi dara. Dañ koy wax, ñun liñ soxla mooy développement. Développement, yéen ñii nga xam ne ni yéen a génération ndoo xale yi nga xam dañoo yeewu, xam nañ, ràññee nañ, dofutun. Yaakaar naa ne kon yéen a war a profité ci Sénégal gi fii mu toll nii, te nag ñu bàyyi xuloo beeg, ŋaayoo beeg, xiiroo beeg. Loolu moom wax dëgg Yàlla avancé lu réew mi. Ku wax ne loolu dafay avancé réew mi rek, wax na loo xamul. Te dafa am vrai sénégalais boo xam ne ni dafa am ñoo xam ne ay faux sénégalais lañ. Vrai sénégalais bi mooy ki nga xam ne chaque jour day dox ci itte askan bi, chaque jour du geesu benn yoon, na fexe rek ba Sénégal maanaam ñoŋ, bokk ci réew yi nga xam ne ni réew yi développement. Ñi nga xam ne nag ay faux sénégalais la mooy ñi nga xam ne ni fu ñu nekk seen intérêt lañ fa nekkal, alal jun am dem rawale ko ci tubaab ya, lu ñu am duñ ko seq, duñ ko bokk ak seen njaboot. Ñooñ ñooy faux sénégalais yi nga xam ne ni jàpp nañ ne ay Sénégal te duñu sénégalais. Waaw, ñu xamee ko noonu bu baax a baax a baax. Kan nag wax dëgg Yàlla ki nga xam ne ni moo fi nekk di ki nga xam ne ni mooy président de la république, nga xam ne wax dëgg Yàlla moo féete kaw ñu baree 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 bari, wax dëgg Yàlla. Kon kooku wax dëgg Yàlla jàpp naa ne war nañ koo mën a jàppale mu liggéey. Moom it war naa mën a jàppale ñi nga xam ne ni ay fonction publique lañ yor, jiite mboolo, mu jàppale leen ci kéemte lay kàttanam, ci daraja ji nga xam ne ni Yàlla jox na ko ak doole ji nga xam ne Yàlla jox na ko. Loolu daal suñ ko defee, wóor na Yàlla danañ am Sénégal gu jub, am Sénégal gu féex, am Sénégal xam ne kenn ku ci nekk dañ ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi tuub di jégalu di siyaar ñëpp. Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.